Ngëneelul daawa bi nag li muy feeñee ci fànn googu muy lan? Yow borom xam-xam bi, bu fekkente ne ragal Yàlla gi ci yow, fii yooyu ñu lay sampal ci média bi du ci dugg. Buñ bëggee tasaare ñaaw téef, duñ ko jaaree ci yow. Buñ bëggee lëndëmali xel, duñ ko jaaree ci yow, ndax doo ko nangu. Loolu bokk na ci li am solo ci lañ mën a liggéeyale intérêt yi sunu askan, waaye mucc ci liggéeyal askan, maanaam intérêt ñeneen. Moo tax média kon dañ ko war a jëfandikoo ci dogale ñi bëgg a yàq, muy xattu tariq, ndax kat daaya loolu wareef la ci moom. Fu pexe jógee, fu yàq jógee, mu dogale ko, gàllankoor ko ba yàq ko du mën a àgg. Moo waral nga gis Alquran di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Moo tax rajo yi nga xam ne daawa bi am na ko, war nañ ko dénk ñoo xam ne boroomi basaa'ir la ñuy doon. Seen gis-gis dana leer, waaye seen conscience itam dana dund bañ yëg ne intérêt société bi ñoo leen tax a jóg, jàmmu société bi moo leen tax a jóg. Ñooñu nag ñoo war di gëstu mbir yi ci nañ ko war a gëstoo bala mu agsi ci ki nga xam ne te moo koy consommé, muy kiy déglu ak ki jàkkaarloo télévision. Nit ñi am nañu xam-xam, jàng nañu, seen niveau de conscience kawe na, waaye amatuñu jot pour segg xabaar, amatuñu jot pour segg xabaar. Ngir lan? Yitte yu bëri, dem beeg dikk bi, yitte yeeg liggéey yi bàyyeetul ñu dara ci temps. Ñu ne kon loolu moo war a tax ñiy yëngatu ci wàllu média te nekk ay duwaat war a dugg bu baax a baax a baax a baax ci xóotaayu xabaar yi ak la ca nëbbu ci ay mbóot, man di ko leeralal nit ñi balañ leen a jox lu ñuy consommé te fekk waruñ ko consommé. Loolu faw daawa bi bàyyi ci xel ne nit ñi amatuñu jot, donte am nañ xam-xam, waaye amatuñu jot bu ñu defee yenn gëstu. Loolaa waral islam di waral ci ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ne nañuy saytu xabaar, comme ni ko laaya waxee: fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum naadimin. Ak bëri lu muy faral di am. Borom xam-xam yi xaw a sàggan tuuti rek, rajo télévision yi jàllale benn mbir ci seen société, jàllale ko ci seen njaboot, am lañ bëggoon ca ñoom. Bu dee luñ waroon, bu dee luñ bëggoon ñu wax ko, ñu wax ko. Bu dee luñ bëggoon ñu fas ko, ñu fas ko, et cetera, et cetera. Moo tax charia, l'islam sant ñu ñuy gëstu bu baax, di birlu bu baax xabaar yi, di ko seet bala moo àgg ci suñu njaboot di leen gaañ. Moo tax ñu ne kon kii liggéey ci wàllu média, non seulement war naa xam cosaani diina yi, nekk borom xam-xamu diina, waaye war naa xam itam pexe yi bu baax ba mën cee musal aw askan. Bokk na it ci ngëneelu da média wàllu daawa bi. Ñun ñëpp xam nañ ne tey néew na ku nangoo def 5 minute, 10 minute ci barab, suba ëllëg sa ñu ne ko kaay defaat ko fi, gannaaw ëllëg sa ñu ne ko kaay defaat ko fi, te duñ la jox dërëm ak néew. La ngay njëkk a wax mooy luñ may fay. Temps d'antenne bii su ma ñëwee di ko fi def, luñ may fay. Suñ la fayul nga ne loolu nag mag du feeñ ci yal naa dee. Dafa bokk nag ci ngëneelu média ci jullit bi xam mooy tiyaabo ja, tiyaabo ja, tiyaabo.